Ndeysaan. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala xeyrati xalqi, yaani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahabati ajmain. Alhamdulillahi ala kulli haal. Alhamdulillahi ala kulli haal. Alhamdulillahi ala kulli haal. Ya Rabbi, laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa li azimi sultanik. Nu ngi yëkki sunu kàddu jóge ci sunu lépp. Xam ngeen ki may wax de. Tey sunu lépp mooy Baye Abdoulaye, doomi Seydina Isa Rasulullah. Groupe boobu da ngeen may may kii, da ngeen may may appareil bala may am coupé. Leen na rek tey moom dégg naa sama turandoo ma lakk sama am xam nga loolu mënuma ci dara. Nu ngi nuyu ñëpp, jëlee ko ci ki moom suñu lépp. Ndeysaan, ki nga xam ni bu xool doon tool, gàncax ga ca ne, te woo ko jëlee tiimale ko gàncax ya nay yi lu jiitu ngay sotti ndox ma. Muy doomi Roowalaay. Lu koy siyaar bu baax, di siyaar ay rakam, bàyyiwuñu kenn, ay rakam yépp. May yeesal li mu yor daal, ku ci bëgg jaaral ci njabootam boobu. Ak leen a bëgg. Ak leen a bëgg. Billahi, lu waay bëgg ci moom jaaral ci njabootam. Ak bëgg rakkam yooyu. Lu leen di ñaanal Yàlla mi moom lépp, Yàlla na leen defal lépp ci yiw. Barke bay lay woon bay maam say. Gis ngeen njaboot, gis ngeen yow moom daal bi nu mu tudd ah it dégg nga mu naan daal Cheikh baa ngi gis ngeen Cheikh, macha Allah, Alaaji Jàmme, Alaaji Daal sama wet Baara ak ku ñu naan imam bii, imam bii Omar Mbengue. Ah, tey ñëw na fas ak goma foofu di ko wax noo def ba mu doon sa kër maam bu soobee Yàlla. Man àgguma foofu, àgguma foofu. Lii laa def. Président wu daayira yi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Assane, mu ngi jaar ci yow di nuyu Tëngéej gépp, say dégg sa ginnaaw góor gi. Kii Ablaye. Ah, gars yi tey bés bi di nuyu waa Yoff, bàyyi yaa gën a toog di jël dëgg Yàlla. Maa ngi koy wax ngeen ànd barke dem ne ko lenn rek laa soxla, daayira yi daal junni jërëjëf. Billaay, Yàlla mi am pay, Yàlla nanu leen fayal ci barke Serigne Ablaye. Gis ngeen gaa yi toog ci suuf, samay rak, samay jarbaat ak Oustaz Issa Laye. Ah, ñu ngi dal, ñu ngi dal. Li may ubbee daal mooy ñi ma xeet lim ñëpp ak jóg lépp ku jàpp ci bis ak noo ci jàpp, Yàlla la Yàlla fay. Kuy bare, Yàlla na la Yàlla fay. Daayira bi gis ngeen mosoo yi, xam naa dañoo bëgg ñu xàmmee leen. Cheikh, gis nga mosoo yi ñoo ko tey jaa ngeen jëf. Bàyyi ci bi géey gis ngeen xutba yu njëkk yi ñu defare woon ci imprimerie nationale ci ndigalal sang ba Baye Seydi Thiaw, mu teg ko ci loxo Oustaz Mouhamad Sakhir Gaye ponkal ma. Baye Jibi Gueye ñii moo ngi imprimé. Bu ngeen gisee paasu garde bu njëkk te yu defee paasu garde bi, dañu lay wax ne ci dépense Jibi Gueye. Defe naa bu fi deful woon dara lu dul loolu rek doy. Boole nag xam-xam ba lu bari la. Ñaara tax dafa jege noon mag ñi ba pare amoon na àllu. Jege noon na mag ñi ba pare amoon na àllu. Doonoo nit soppe waa kër gi. Man mii ma ci doon kenn.
Barakallah.
Man sama xarit bopp la woon. Ah, li mu def ci daayira bi, man xam naa ne li mu def bitee ko ëpp, waaye bu ko biti gërëmoon, dëkkandoo yi noppi, kon du mag.
Waaye yow man nga naan garaaw, man nga naan boy. Yow maa ngi sol soxla nii, waaw, def yaramu ne mu ree ne ma noo tudd, ma ne ko yow noo tudd, ñu ne ci yooyu moom xamul ne man xam naa. Ndeysaan, ma ne ko man nag góor gi yaa ma tooñ, mu ne ma yaa xam nga, ma ne ko waaye bàyyi ñu liggéey ko la xam rek, mu xëcc ma ndeysaan daal ni ma waay waay gaaw ma ne noo tudd, ma ne ko man maay bàyyi ji, mu ne ma mu Sëriñ Ablaye, ma ne ko waaw def maa ngi
Ndeysaan.
loolu contact bu njëkk ci ëtt Sëriñ Ablaye loolu la. Muy ku am lu jafe tey, muy ñi dëgg dëgg. Bàyyi ji liggéey fu ko dëgg fekk bàyyi ko fa dina ko wax. Ay wax neex na la da ngay wax, neexu la da ngay wax, yaa xam ne priorité diine ji la. Noo koy ñaanal Yàlla lu mu fi def Yàlla wala ngaan doon ay dex ca moom ca àjjana. Loolu laay ñaanal mag ñi ngeen ne ñëpp, waaye di ca jukkiwaat Assane Sylla ku oyof, ku gëm bàyyi laay, ku la xam, ku toroxlu, ku jëloon boppam jox léppam diine ji la jël boppam jox ko diine ji la jël léppam jox. Di ñaanal ñi fi ne ma jóg ci njéem duma ci sori, dama ko naan jërëjëf rek, njéem jërëjëf rek laa koy. Yàlla mi xam daal xam na, Yàlla mi am am na, Yàlla mi man man na, moo xam Yàlla ko defal la mu bëgg ci lu baax defal ci seen laaj. Dafa oyof ba boo ko gisee da ngay defe na xamul dara, waaye alhamdulilah. Bu ko defee moo ndoy fay ma jaar ci moom gërëm waa vigilance yëpp te di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp wér tal ak jàmm. Waaye gars yi yéen toog leen rek, toog leen ba mu joxe départ, surtout yéen ak seeni musóor. Su ngeen fi jógee te waxuma leen ngeen jóg. Nu ngi daam, nu ngi daam. 3 heures moins quart jot na. Maa ngi wax ni ki moom lépp réussir lii mu ngi nii. Sëñ Ablaye Wax kay dégg ma leen waaye Ablaye ngi fi.
Waaw.
Waaw kay mu ngi.
La ilaha illallah.
Ñu war a wax ci ñaaram barkeem ak làmmiñam. Maa ngi tiim al adyaan as-samawiya fi muwajahati al masalih al bashariya, les religions révélées face aux intérêts des humains.
Moom laa teg ci kaw li ma bëgg a traité. Ngeen baal ma léeg-léeg moom damay leen rek te la ma gën a xam. Ma jël zahira al kufr wa asbaabu phénomène bu weddi phénomène la ak li tax nit di weddi la muy weddi. Lii daal lu ma wër wër lii mooy laytaayu li ma la lu ma wër wër ndab li ma teg lii mooy ñam lu ma wër wër kook bi ma teg ndox mi rek mooy. Yàlla
Subhanahu wa taala.
Dafa jël diine def ko ci réew, def ko ci dëkkin, def ko ci communauté yi, mu leen di dundal ni deret di dundale nit. Jëmm ju amul deret du dem. Moo taxit mbooloo mu amul diine itam du dem. Waaye Yàlla masul sos ak njaboot te utalu leen ak yonent. Waaye itam yonent benn benn masul ñëw te amul ku taxaw ci kanamam nekk du yow. Mbooloo mu ne am na yonent, waaye yonent boo fi gis nee nañ ka du yow. Moo tax ku moom manul fecc yonent ak yonent.
Laay ndeysaan.
Moo ko daan bu dul woon ak bàyyi laay la doon sànq xew gaay di tax ngeen di laay laay Yàlla ko. Bu dul woon ak bàyyi laay la doon sànq xew gaay di tax ngeen di laay laay Yàlla. Wolof yooyu laa miin te moom laay wuyoo segarte amul yoon ci yoon bu ne. Yàlla màgg mooy buur. Seyde Row Rahman.
Waaw waaw.
Billahi yaay doonay maa diyu ba yaaram baaxoo ba tey yaa.
Allahu akbar.
Yaay bëgg ngeen maam si mun ko leen. Moo ko daan gënal gënal suñuy ndey. Gënal gënal suñuy ndey. Gënal lay gënal gënal suñuy baay. Gënal suñuy maam. Ee góor gi dégguma leen dey. Gënal gënal suñuy ndey. Gënal gënal suñuy baay. Te yaa gën
Wallaay wallaay wallaay.
Row lay ko lay bañ ko kontaan.
Mer rek lay dëkk.
Lu waaj waaj lu waxtaan. Kooka su waajee reetaan lu man man mu dee. Maam si ku lay bañ du jàll. Bisu jàll lu baax.
Lu xew ne déglu leen ma. Mu nga naan li war yii nu alim ci biir xarnu mooy xam borom boole ko gëm te aw ci ngir waaye yee tee tooñu yeewu xanaa ber sa saawa
Sayyidul Mujahidin.
Li wax nag ñu xool ba yàgg mu ne jàng ko jaru ko. Wet gi jaru ko. Lu tax ñu wet? Mu ne bakkan jartuloo lii. Bakkan jartuloo lii. Maanaam jaroo lii gaa yi def yow bakkan. Lu tax mu nekk da ngay dee ñu suuli. Xalaa shak xawi xaqiiqun xaqiiq. Asbaabul kufr. Yonent dina feeñ am ñu ne ko du yow. Lay tax ñu naan ko du yow lii may bëgg a wax ca la. Dafa am lu tudd ala uxat nafsaani. Day am koo xam ne jikkoom moo bëggul lu baax, bëggul lu baax. Benn ku ñëw mën a wax. Am koo xam ni kay woote buy woote day fekk mu yut cër te xeeb ko, yaakaar ni bu wuy dee ñàkk ko, mu ne ko du yow.
Dëgg la, dëgg la.
Am koo xam ni day jariñu ca nit ña. Koppar ya, koppar ya. Les intérêts économiques day tax ko woote mu def ne bu demee ñàkk xaalis, ko woote mu ne la du yow.
Lay ndeysaan.
Kii ak pal politique. Bu ngeen gisee phénomène hypocrisie, billahi bu ngeen ma mayee ba ma yem man may leen ma tuuti tuuti. Phénomène hypocrisie li ko andi ci lislaam, Médine dañoo waaj a dañoo def lobby ak juif pour fal Abdullah ibn Ubay. Lu jiitu muy fal yonent bi gàddaay ñëw, affaire ba yàqu. Mën na ko toloore bu ko gisee naka yow bu wéetee ne na dee. Ñett kii day toog ci seetu xam-xam di ca am lu ne, dem ba fàtte ne Yàlla mooy joxe, gisatul cër ba, chaise bi la gis, cëru xam-xamam la gis, mu ngay yëg lañu koy jox lu ca nar a dox mu dox ko, ko woote mu ne du yow. Li ci des mooy al masalih bachariya al muaqqata, les intérêts éphémères. Éphémères masalan nit ki day am ak ciwte te àggul ci ñi ma wax, xaw naa ci xaw naa am yaakaar ne na fekk ak bu doxee dina yokk. Kii bu amul xel bu kilifa feeñee danga naan du yow, ndax day def na fu mu jëm da koy ñàkk. Ah di juróom-benn Kuma lu ko dindi. Moo tax bari maa ne bay ne ñi koy werante ñoom dañu laajoon yóbbu démb ci Abdoulaye ibn Salaam. Xool ngeen champion ca laaj yu rëy ya mu doon laaj yonte Yàlla bi naan bu koy xam du toog di tuub, fekk booba muy Moustapha mu wax ko lépp, mu waaru yéemu, mu dellu tuub ci moom, delloo na Xaybar ne tuub leen, moom du feeñ. Abdoulaye ibn Salaam moo tax daal am ñoo xam ne mënuñu loolu, am ñoo xam ne dañu fii duñu fay seen stratégie lañu. Damay nax nit ñi suba di leen nax ngoon, yor ndox mu dul jariñ, di bind téere bu dul faj, ñu ma cay jox alal ju dul jeex. Kii bu yonente ñëwee daka naan du yow.
Waaw, wallaay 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 wallaay.
Am koo xam ne waaraate métier la ko def. Am koo xam ne wax ci dina moom métier la ko def. Sëñ Ablaye daan wax ne wootekat boo xam ne balay woote am salaire, daan nañu wax ne nañu laaj ndax salaire baa tax muy woote wala diine ji. Booba dafa am lu ñuy wax, am lu ñuy wax. Su ngeen xoolee juróom-ñeenti kuréel lim naa leen ëpp sax yooyu, waaye juróom-ñeent ku mu ne ci yow te amoo xel, Yàlla baaxew la fu yonent feeñe nga ne du moom. Waaye nag gaa yi am na ñoo xam ni mooy ulul baqiya. Dafa am ñoo xam ne lu àdduna yëngu-yëngu ñoom la Yàlla def ci ñoom du ngeer, du tàng ba mu ngeer, du bënn ba mu ko, du jeng ba mu wàññeem ña ko def, dafay def rek. Yàlla moo leen tudde boroom desit ya. Muy ña nga xam ni ñooy yiir nit ña. Lu yàqu ñu defar, ku yàqu ñu defar. Bu réer ñëwee ñu dindi, ku réer ñu dindi. Bu weddi naree taxaw ñu puus ko weddi ñu dindi la. Boo leen dégloo Yàlla nga naan falawlaa kaana min alquruuni min qablikum ulu baqiyatin yanhawna anil fasaadi fil ard illa qalilan mimman anjaynaa wattaba'a alladina zalamu maa utrifu fiihi wa kaanu mujrimin. Yàlla ne hey, 116 te suuratu Huud la lii ma wax, 116 te saar woo ñu tudd Huud. Yàlla nee na waaw, ñi fi yàqu la bu njëkk loolu leen ci teg. Yàlla ne dañoo amul ulu baxiya. Lu ulu baxiya, Yàlla ne mooy ña nga xam ne yanhawna anil fasaadi fil ard, ñooy fexe ba suuf yàqkat yàqkat cëram du fi dëgër. Mu ne boo gisee ñi jiitu woon ma duma leen ba ñuy bëgg a dee, mun a dañ kaa amul, mun a tuutee ca amul, illaa qaliilan mimman anjaynaa. Lu xew? Yàlla ne wattaba'a alladina zalamu maa utrifu fiihi. Nee na nag ña weddi leen na dong la ñu topp seen barke, maa utrifu fiihi, seen barke moo leen jaral ñu dem ba doon des criminels. Ok. Nga dem kër gi, Yàlla naan baqiyatullahi xayrun lakum.
Ñi ma defar te duñu yàq, duñu yàqu moo gën ci yéen bu fekkee way gëm ngeen. Man nga ko waxoon encore ca aaya 86, nga ñëw kër fi ci 46, mu ne woon baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban. Nee na li fi des tey baax. Nee na waxuma kenn, nee na ca Yàlla day looloo ma gën bu fekkee yool ngeen dugg. Nga ñëw ca Mariama 76, mu ne woon baaqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun maradan.
Wa xayrun maradan.
Yàlla nga naan baaqiyaatu saalihaat yooyu ñooñu baax defaru te dootuñu yàqu, ñoo gën ca man ci kuy wut yool, moo gën ci man it maradan ci bu ngeen ñëwee ca man. Nga ñëw Baqara 248, mu ne inna aayata mulkihi an ya'tiyakum taabuutu fiihi sakina min rabbikum wa baqiya. Nee na buur bi ma leen di jox te jamono jooju yéen banu Israël, mandarga ma mooy day am téere gàllaaj gi sakina la tudd. Moo tax ku ne nit ko takka gàllaaj da ngay wax rek. Sab sëriñ ñëw ba nga gëm mu nekk naar xonk cur ne na jëlal fàllaxi ak naasi jàng ci te ndox naan ka dagan. Su ko keneen bindee sango nga ne xaaraam la foo ko teg, moom fu mu teg ñu jàng ëf ci ndox fan la ko teg tegu ko fenn. Li fi andi jàng ëf moo fi andi bind raxas.
Leer na, leer na te nangu na.
Dañuy bind raxas, dañuy bind raxas. Yàlla nee na ca Goliath ak waaja, nee na nguur ga mandarga yi buur ga, nee na gàllaaj laa leen yónnee bu tudd sakina.
Ay ndeysaan.
Kees la lu ca nekk mu ne lenn ci dese
Allahu akbar.
la Moussa yoroon ak waa kër Aaron. Taxmiluhul malaika, malaaka yi ñoo doon yor gàllaaj yi.
Wallaay wallaay.
Moo tax baqiyatullahi xayrun lakum moo gën in kuntum mu'minin, waaye ak taifallaahi niya wa ulul baqiya. Kuréel bii moo daa kuréel bu yiw bi fa wax ak yéen. Kuréel yeneen bi nee na leen lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen fi jot ci Muhammad.
Jël sa bant xat, jël paaka bi wala lañset di sànni ba mu mën a bind muy plume nga teg. Dem ca garab nga toog wala nga dem ca waay wa xoste ci ne defar daa. Mu ne kii li tax mu defar xalima, tax mu defar daam encre bi, nee na la mu bëgg bind moom xam na ko. Ko am problème mu ne kii kooka bu bindee ba pare ña saytuy téere,
Wallaay ma ngay dal.
ña saytu téere yaa gën, waaye ña doon bind ñoom xam nañu lañ bind. Lu wax lu xew mu ne sama moom li maam woote way wii jar na un million. Sama maam li maam woote wala bi yaay wóolu naa wala jiitu di la peeri benn.
Ndeysaan.
Wóolu nañu mu naan ko yaaram bi feeñ ci limu la ilaha illallah, yaaram bi feeñ ci limu man defal xaram yi tiit na bàyyi fabu yaa yaa rabbi feeñ ci limu xelam yi tiit na bàyyi fabu fabu borom nga neel yee ñi xamoo xam. Aca ba jaane dinaa la kay yóbbu ba ma dellu. Yaa rabbi feeñ ci lébu li wax dem bu la nee yaa rabbi nag naar ko leen ko toog
Lay.
ki muy xool nee na ñuul na ba feeñ ci lébu yi. Nee na ba mu nee mël xërëm ya fitu xërëm ya dem na ba xërëm ya fabu di daw di dem di waaje dem, waaye borom ngëneel ya ñuy xamoo ku ca ne ka nga wéeru ba tax nga ne du moom. Nee na kooka ci Limaamu la wéeru ba am la mu am. Borom ngëneel ya ñuy xamoo day ñoom ñu weddi, yow yaa woote dëgg, ñoom ñu
La ilaha illallah. Leer na.
Moo tax buuru ba xiir muy dox ba ñoom ñu yor desit di te du jeex. Ndekete Yàlla da leen programme wa. Nee naa la bu fekkee weddi rek la du problème. Ku fi ma sa woote weddi nañ xayru xalqalaay, Weddi nañ ko ba fekk ko muy julli, ñu fekk nag wu dee wala xar wu dee biir ba ñu jël ko xëpp ko xëpp ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Programme nañ ko sànni ko xeer ci kaaba gi ngir mu dee benn yoon. Kon bu ñëwaatee fii kuy góorgóorlu naan du moom, yaa xam yaa gën a xam. Nun nu góorgóorlu ci téye ko néew.
Bu dëgër kay.
Nun nu ngi góorgóorlu ci téye. Ku góorgóorlu ci weddi yaa xam ndax beesu
La ilaha illallah.
Weddi du fi lu bees. Nee naa la bu doon parti la weddi kat yonente bu du ba am bu amee benn opposant day doon 124 000 opposant.
Muy lu wér. Tey.
Waaye dommage.
Dommage.
Na dal rek.
Yàlla ñooñu mu wax ne ku ko mas a am texe muy ulu baqiya, Yàlla programme waat ko dencal ko nag yonente yëpp ñu ñëw ànd ak patron ba. Xëy na xam nga lay jiitu organisé yëpp jël doom ji Isaa ibnu Mariama nekk taxaw. Moo tax mu ne fa tilka al asaba al madkura al musamma bi hadihi al asami asamiya, yaani ulil baqiya hum warasatu al anbiyaai wal mursalin wal awliya wa salihin wa hum xamalatu al ulum wal maarif wa thaqafat wal xadara as-saliha fi kulli zamanin wa makanin. Nee na bu la nee ulu baqiya, loo fi mas a dégg ci lu baax ñoo ko incarné. Loo fi mas a dégg ci lu baax ulu baqiya ñoo ko incarné. Bi ñu ñëwaatee melo ya daje na ci yéen ñii. Fii ci Sénégal la Yàlla dajale résultat de prophétie yëpp. Ku mu mos a yónni dafa baax naka seggati ñu dem ba lépp mag mu jël ko def ko kenn jox ko Seydina Muhammad, bàyyi ko ba mu matal dañ ko ci liggéeyam ca màkk mu wàcce ko dugal di dugal ko suuf mu taxaw ko feeñal ko ñoom fii.
Ay wallaay wallaay.
Mu feeñ ànd ak maa mu feeñ di Mahdi. Isaa wàcc di doomam di Ibnu Mariam, ki nga xam ne ba muy ab liir la ànd wàllu tur ñu bind ki ci dënn bi bind ki ci digg ginnaaw. Seydina Isa amul Isa mu ndaw ak turandoo, Ibnu Mariama la.
Waaw.
Du turandoo. Ñooñu pour nga xamee ne kuréel ci ne ñoom Yàlla di leen wax lii na leen mi ne leen ñooy ahlul xisti wala adli, ñi nga xam ni pour justice am ñoom, waaye fu équitable ñoom muy kuréel. Bu ko defee fii ñu ne ulu bax yi bu may wax ulu bax yi dafa fees ci Sénégal bu moo tax ma wax rek sax am na laaj njàng mu toog.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Xam naa ne bala ñoo dab mbaa.
Waaw, tubaarkalla.
Njàng yaa ngi dégg.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal fii réew mi, leen rek laa bëgg ngeen def, da ngeen di téye seen yëf waaye téye li fi ne.
Waaw.
Bu leen weddi kenn, bu leen di kenn, bu leen cof kenn. Ku Yàlla jox cër nangu leen ko cër, waaye téye leen seen yëf.
Waaw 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 waaw.
Wax naa la ni la li lay wan ne dara doxul diggante ndongo ak moroomam mooy si kanam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sañul wax leneen, waaye moom mag ñaa ko xay wax ñu ko naan Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah, la ilaha illallah. Mooma day Kenn nit moo
Ndeysaan.
Kenn nit moo ni tudd bu li bu gëpp àndoon naka yow ñu ne diir la.
Dëgg la.
Yor yor la dimanche.
Waaw.
Kenn liggéey.
Tey.
Mu sol loo xam ne boo ko gis xam ne ndax lu weex la solu colin boo xam ne ko ba gis taxaw xool ka ndax pour ñoom du colu nit. Bàyyi la ngay daw ci tund yi.
Waaw.
Xamoon nañ bu nekk ndaw la nekk ci tundu Ousmane bii ndaw la bés ba ñu ko defee ne day weer daa koy jaamu Yàlla xamoon nañ ne dina dof. Kenn xool.
Rek.
Waaye tamit bu fekkee laa yi dañu bëgg jël seen dëkku yeneen tekk ca mbooloo mu yokk mu ne am nañu woote te yokk la wax na dëgg waaye nag walaakin aksara naas laa ya'lamuun laa yaqiluun laa yahtaduun. Dani weren jiw fii la. Fii xoolal yéene sama maam, xoolal yéene njaboot gi, xoolal yéene Serigne Ablaye mi nga jox liwaaw bi ngir mu war a tas woote bi. Kanzul Kunuuz. Kanzul Kunuuz. Yow yaay ndàmbu ndàmpay, maanaam yaay trésor yi yow Serigne Ablaye.
Yaa ma tax di way bay dootil mu doy.
Li tax ma jël sama pikin bii yaa ma ko jaral de, waaye nag woyu ma la nag ci nii.
Bay dootil mu doy.
Day leer de, dañoo bëgg mu jox ñooñu waaw dottil sottil, dañoo bëgg sëñ Ablaye mel ni waa ma wuy dotti dotti mu doy.
Sam nawet du fer loo ma may mu doy ma feer nga la maye.
Baye Ablaye nawet moo xam ne xam nga ne commencé na, waaye doo xam bés ba muy jeex. Waaye nag góor gi billaahi loo ko jox tey.
Ndeysaan. Tey.
Mu bokk nag ci li muy dox.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kanzul Kunuus, yaa ma tax di way bàyyi dottil
Bay dotil mu doy.
sam nawet du fer loo ma may mu doy ma fer.
Ndeysaan.
Kanzul Kunuus, yaa ma tax di way bàyyi dottil
Bay dotil mu doy.
sam nawet du fer loo ma may mu doy ma fer.
May ma fee
Xoolal lim ñu jox. Nun dañuy defar, dañuy ànd ak ko defar. Yàqu àndul itam ak ku yàq na.
Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Yàqu. Xoolal seen 3 heures da ngeen may delloo la ngeen ma defaloon ca càmbar gasu. Sëñ Ablaye mu ngi bëgg a bëggal keroog ku ngeen bëgg keroog keroog yi dee keroog ku ngeen dëkk keroog.
Cheikh lu nekk lii.